بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى، والصلاة والسلام على نبي الأمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين والمؤمنات. إخوة العقيدة والإيمان الذين يستمعون إذاعة Jobaas FM، نحييكم بأحسن تحية، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu Jobaas FM ci 105.4 fii ci Noto, janook maternité bi ci yoonu Taset, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, gannaaw bi nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala mi nu may nu fekke wat tey, may nu it nu tal. Ki ci waxukaay bi seen mbokk Oustaz Ibrahima Sène, feggoog seen mbokk ci technique bi Cheikh Ahmed Tidiane Faye, ci seen émission bi ngeen miin, Hayatul Muslim. Ñu ngi ndokkeel ñépp ci guddi sang bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fépp foo xamante ne tantoon nañ fa ngir màggal juddoom, yal na Yàlla wàcc fa leer, waaye leer ga fa Yàlla di wàcc it, yal na ko booleeg mboolem jullit yépp, incha Allah. Ñu ñaan rek Yàlla bu ñu leeram raw. Tabarakallah, ñoo ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ñaan sunu Boroom mbokk yi nga xamante ne daan nañu ko bokk ak ñoom, Yàlla dogal, tabarakallah, ñu jiitu ji. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala yal na leen jéggal ci barzaq ga ñu ne. Ñiñ ko daan bokkal nit, Yàlla dogal ñu ngi tawat, ñu ngi ñaan Yàlla defal leen shifa, delloo leen seen sago, incha Allah. Ñi nga xamante ne ñoo ngi tukki, yal na Yàlla aar leen ba ñu àgg ci jàmm, waaye yal na Yàlla aar leen ba ñu dellu ci jàmm seen njaboot, tabarakallah. Tabarakallah, dellu si waat nañu rek ci seen waxtaan, waxtaanu daara. Comme niñ koy waxee rek, daara moom benn mu jur boroom xam-xam, benn boog wala boog mu jur jaamukatu Yàlla, wala boog mu jur jàmbaar. Waaw, moo tax daara piir ñett yi rek la war a mën a jur. Waaw, boroom xam-xam, wala mu jur jàmbaar, wala mu jur jaamukatu Yàlla. Waaw, bu ko defee nag, ñu dellu siwaat ci daara ji. Waaw, tey nag nu fas yéene jël benn dars. Sunu bind tey bi nag dafay dellu ci xifzul lisaan wa siyaanatuhu, maanaam nit ki wattu gi mu war a wattu làmmiñam ak ñag gi mu war a ñag làmmiñam. Waaw, mel ni waxtaan la bu ñëw ci waxtoom, waaye it ku dugg ci réseaux sociaux yi, dégg kàddu yiñ ciy wax, dégg bind yu ñaaw yi, daa yëg na rek waxtaan wu ñëw ci waxtoom la, incha Allah. Moo tax ñu ne: inna min ni'ami allati an'ama Allahu biha alayna hiya ni'matu nutq.
Walakin xad takunu niqmatun ala kasirin min annas, xaysu anna baad yastacmilu hadihi nnicam bi fuduli alkalaam wa xabiihihi. Dañu wax ne bokk ni ci xéewal yi Yàlla, li nu Yàlla xéewale, bokk na ci xéewal yi nu Yàlla xéewalal, xéewalu addu. Yàlla may la nga mën a wax, ubbi gémmiñ wax, kàddu génn, nit dégg, xam li nga wax lan la. Loolu dafa bokk ci xéewal yi ñu Yàlla defal. Waaw. Waaye xéewal boobu te arab di ko wax ni'ma, mujj na ci ñenn ñi, au lieu que mu nekk ni'ma, xéewal, waaye nekkatul xéewal, waaye niqma la. Niqma mooy firi mbugal. Waaw. Yàlla jox la xéewal muy kàddu, nga mën a wax, nit dégg la, xam li nga wax, nga mujj ba xéewal boobu di mbugal ci yow. Ndax li koy sabab bari na ci nit ñi, lenn ci nit yi, kàddu boobule di xéewal, dañu mujj kàddu gu di musiba, xéewal googu di musiba. Maanaam lu génn ci seen kàddu rekk musiba la, lu génn ci seen làmmiñ rekk lu ñaaw la. Waaw. Lenn ci nit ñi, xéewalu wax yiw, wax nit dégg la, muy lu rafet, mujj na nekk mbugal, ba sax bu nu àddoo rekk, kàddu gu ñaaw la, kàddu gu bon la. La gën a baax ca kàddu léegi bàyyi nañ ko, léegi lu gën a ñaaw rekk ci kàddu moom la ñuy jëfandikoo. Waaw. Te làmmiñ dafa bokk ci wasaa'il yi. Waaw, maanaam kàddu dafa bokk ci wasaa'il yi nga xamante ne mooy jokkale nit ak ñeneen ñi. Waaw. Boo waxee, mbooloo dégg sa kàddu, kon mu ngi lay jokkale, moyen la. Waaye bu la Yàlla defalul woon xéewal boobu, jokkook nit ñi dina jafe. Waaw, moo tax xad yakun al lisaan xujjatan lil mar'i wa sababan fi l fawzi bi mardatillah. Waaw, moo tax làmmiñ layu nit la, lay bu bir la bu Yàlla jox nit te muy làmmiñ. Waaye nag sabab la pour nit ki mën a am ngërëmu Yàlla, làmmiñ bi mu la defal. Waaye day fekk iza staxdamuhu fi taatillahi subhanahu wa taala. Waaw, làmmiñ sabab la, cause la boo xam ne nit ki mën na ci am ak texe, mën na ci am ak ngërëmal Yàlla. Waaye feeg mu ngi jëfandikoo làmmiñ boobu ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Waaye bu fekkee ne nag jëfandikoowul làmmiñ boobu ci topp Yàlla, Subhanahu wa taala, làmmiñ ngi mbugal lay doon ci moom, musiba la koy jural. Ñu dellu see ci thème bi te mooy xifzu lisaan. Dañuy wax ne xifzu lisaan mooy aar sa bakken, wattu sa bakken. Ba sa làmmiñ du wax lu waxuwul. Waaw, wattu sa làmmiñ ba sa làmmiñ du wax lu waxuwul, du wax lu rafetul, du wax loo xam ni ku ko dégg na ah diw de waxam ji tey. Aar bi ngay aar wax làmmiñ ba kàddu bu ñaaw du fa génne, loolu mooy alxifzu lisaan. Waaw, waaye bokk na si it xifzu lisaan, aar làmmiñ, mooy fexe ba secret it nga denc ko. Waaw, waaye am na ñoo xamante ne seen làmmiñ rattax na rattax goo xamante ne lu ñu dégg rek dem nettali. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma samia. Yonent bi dafa waxoon ne doy na sëkk bàkkaar ci nit ki muy nettali lépp lu mu dégg. Waaw, te mu mel ni sunu jamono nag loolu dafa bari. Waaw, da ngay dégg rek dem nettali, te li nga dégg xamoo ndax lu baax la, xamoo ndax dëgg la, xamoo ndax du dëgg. Moo tax yonent bi wattuloo ñu ko, waxoon ne kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma samia. Moo tax bokk na ci it xifzu lisaan, aar sa làmmiñ, mooy fexe ba yar sa bopp ba du loo dégg rek dem nettali, rawatina nag ñu dénk la secret. Waaw, ñu dénk la secret. Waaw, wekkee loo dégg rek lañ lay tere nga dem nettali ko, rawatina ki ñëw dénk la nag. Waaw, moo tax loolu yi dafay dellu ci alxifzu lisaan, te mooy secret buñ la ko dénkee nga fexe ba denc ko bañ ko génne. Waaw, moo tax xifzu lisaan mooy nga aar sa làmmiñ, waaw, nga ñag ko, nga wattu ko, waaw, ba du wax lu waxuwul, waaw, ba doo wax lu waxuwul. Waaw, bu ko defee xifzu lisaan, Ibnu Hajar al Asqalaani def si wax wax ju am solo. Ibnu Hajar al Asqalaani dafa wax ne xifzu lisaan mooy al imtina anil nutq bima la yusiq sharia. Waaw, moom noonu la ko firi. Biñ ko laajee lan mooy ottu sa làmmiñ, dafa wax ne rek mooy nga tere sa bopp ci wax loo xamante ne méngoowul ak sharia. Waaw, mu teg ci ne it mooy mimma la xaajatan lil mutakallam bihi. Waaw, te mooy nga fekk sa làmmiñ ci bañ a wax loo xamante ne amewoo ci, amoo ci aajo. Waaw, xam nga di wax di wax rek te li ngay wax amulu la benn njariñ, benn njariñ. Waaw, tax moom Ibnu Hajar Asqalaani loolu la wax, mooy al imtina an il nutqi bi ma la yusif sharia. Waaw, mimma la xaajatan lil mutakallam bihi.
Te mooy nga fexe ba fekk sa làmmiñ ci lépp lu sariya amul soxla, bu ko àdd, bu ci àdd. Waaw. Waaw. Waaye bokk na si ci aar làmmiñ mooy bi an yasuuna al mar'a lisaanuhu wa yaxfazuhu an kullin min alkazib wal ghiba wan namima wa qawlu zuur wa xayru zalik mimma naha anhu Allahu subhanahu wa taala. Xam nga am na ku foog ne saaga rek mooy wax bu ñaaw, waaye wax bu ñaaw benn jiitu si wax lu dul dëgg. Wax bu ñaaw benn jiitu si wax lu dul dëgg. Moo tax kon nit dangay fekk sa làmmiñ ci wax lu dul dëgg. Te ku bañ a wax lu dul dëgg, dangay fexe balaa ngay wax nga xool li ngay wax lan la. Bari na kuy nettali te la muy nettali yépp mënu la si wax dara. La muy wax xamul ndax dëgg la wala du dëgg. Boo bañee loolu nag, dangay fexe ba bul def loo dégg rek dem nettali. Waaw, kuy def loo dégg dem nettali, bu yàggee léegi ñu tudde la fenkat. Ngeen baal ma ci kàddu. Moo tax bokk na ci pour fekk sa làmmiñ mooy nga fexe ba lu dul dëgg nga bañ ko wax, maanaam nga bañ a fen. Waaw, ndax wax lu dul dëgg bàkkaar ëpp ko. Dañu wax ne keroog bi Yàlla dajalee jikko yu bon yépp yépp, ba jékki-jékki rek ne fen génnal. Waaw, bi fen génnee jikko yu bon yépp daw. Waaw, ñu laaj jikko yu bon yi lan moo tax ngeen daw, ñu wax ne fen moo ñu gën a garaaw. Ñun dañuy lu ñuy garaaw yépp, fen a ñu gën a garaaw. Moo tax ku bañ nag ñu di wax lu dul dëgg, da ngay fexe ba nga bañ a jàpp loo dégg rek nettali. Waaye it nga fekk sa làmmiñ ci jëw. Waaw, fekk sa làmmiñ it ci rambaaj, waaye fekk sa làmmiñ it ci wax bu amul benn njariñ. Waaw, Sénégal fii rek ngay gis nit xëy suba ba ngoon di werante, di werante, di werante, di werante ba jant so. Boo ko laajee loo fayeeku ci li nga doon werante, mu ne la dërëm. Doo ci am yiw, mais wax ba mar. Waaw, waaw. Moo tax Yonent bi waxoon: min xusnil islaamil mar'a tarkuhu ma la yaani. Waaw, bokk na ci li rafetal islaamu nit ki, lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko. Waaw, mu bàyyi ko. Waaye fii werante bi, waaw, diw lii, diw lii, diw lii, te ña koy wax kenn xamul la ñuy wax fan lañ ko teg. Waaw, boo demee ci Alquran, Borom bi subhanahu wa taala mu ngi nuy wax ci wattu gi nu war a wattu sunu làmmiñ. Waradat fi alquran alkarim kasirun min al ayat allati tahaddasa fi mujammalaha ala xifzi lisan minha. Boo demee ci Alquran, di nga fa fekk aaya yu bari ci Alquran yoo xamante ne Yàlla mu ngi ñuy bàyyiloo xel ci pour ñu wattu sunu làmmiñ. Waaw, waaye bokk na ci aaya yooyu li mu wax moom Borom subhanahu wa taala ci Suratul Isra, aaya 53: wa qul li ibadiya yaqulu allati hiya ahsan, inna shaytan yanzau baynahum, inna shaytan lil insani aduwwun mubina. Yàlla wax ne yonent bi ne ko: waxal sama jaam yi Nga xam ne ñu ngi wax, bu nuy wax nanu wax lu rafet, te ñu xam ne seytaane seen noon na. Bu ñu génnee ay kàddu yu ñaaw di ko waxante rek, seytaane mën na indi féewaloo seen biir. Kon nag nañuy waxante wax yu rafet, wattu wax yu ñaaw yi, parce que wax yu ñaaw yi bu ñu koy waxante rek, seytaan def si profito pour indi nisa seen biir. Waaw, mu waxaat moom borom bi subhanahu wa taala si suratul Isra ba léegi ci aya 36, mu waxaat ne: wala taxaf ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu mas'ula. Borom bi subhanahu wa taala wax ne yow jullit bi, wala taxaf, bul taxaw, buñ la fekk mukk, maa laysa laka bihi ilm, buñ la fekk ci mbir mukk boo xamante ne amoo ci xam-xam nga cay werante di si dajjante. Waaw, ndax inna sama, dégg gi, wal basara, gis-gis yi, wal fuaada, gémmiñ yi, kullun, nee na loolu yëpp, ulaika an kaana anhu mas'ula. Bu subaa yooyu yëpp dinañ leen laaj. La nga déggoon dinañ la ko laaj, la nga xool gisoon xooloon danañ la ko laaj, waaye la nga addu woon la nga ko laaj. Moo tax kon nag wala taxaf, buñ la fekk mukk, waaw, ngay wax loo xam ne amee woo ci xam-xam. Waaw, beneen aaya bi Yàlla di ci wax moom tamit, di ci waxaat: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Yàlla ne yéen ñi gëm, yéen ñi gëm te ragal Yàlla, na ngeen di wax wax ju dëggu. Waaw, qulu xawlan sadida, da leen wax wax ju dëggu, da leen wax wax dëgg. Waaw, bu ko defee, boo leen ko defee, yuslih lakum a'malakum, Yàlla dina rafetal seeni jëf, dina sellal seeni jëf, wa yaxfir lakum zunubakum, boobaa yi dina leen baal seen bàkkaar. Waaw, wa man yuti illaha, ku topp Yàlla nag ci ay ndigalam, wa rasuluhu, ak yonentem si ay jàngaleem, fa xat faasa, na ko wóor ne de am na ngañaay aziman bu màgg. Waaw, kon boo xoolee aaya, ñetti aaya yooyu ci Alquran, kon Yàlla mu ngi ñuy bàyyiloo sunu làmmiñ, bàyyiloo xel sunu làmmiñ. Yàlla mu ngi ñuy bàyyiloo xel sunu làmmiñ ci ñuy wax, moytu di waxante lu ñaaw, ndax bu ñuy waxante lu ñaaw rek, seytaan daf ciy profité pour indi ay xëccoo suñu diggante. Bu ko defee, bu dee aaya bu jëkk bi, ni ko Yàlla waxee: wa qul li ibadiya yaqulu allati hiya ahsan, inna sheytaana yanza baynahum, inna sheytaana kaana li insana aduwan mubin. Mu ne wa qul lil ibad, waxal jaam yi, almuminin, jullit ñi, yaquluuna, nanuy wax, fii taxaatubihim, si seeni waxante, wa taxaawaruhum, ak seeni waxtaan, kalaamun xasan, nañuy waxante wax ju rafet. Waaw, fa innahum, naka ñoom de, in lam yafalu, bu ñu waxantewul wax yu rafet ci seeni waxtaan, seytaani alqa seytaani baynahum al adawa wal fasad wal xisaal. Ko defee seytaan ni ci wax yu ñaaw yooyu ñuy waxante, Si lay profitoo rek sànni ci ñoom seen diggante mbañeel ak fasaad, yàq ak xisaam ak xëccoo ak xuloo. Kon loolu jar na, mbokk yi, ñun ñëpp ñu moytu di waxante kaddu yu ñaaw. Waaw, parce que koo wax kaddu bu ñaaw, mu delloo la kaddu bu ñaaw. Koo wax mbokk, koo wax kaddu bu ñaaw, mbokkam wax la kaddu bu ñaaw. Bu yàggee noonu lay jur. Moo tax farata la ñu yar suñu làmmiñ, ñu yar suñu làmmiñ ci kaddu bu ñaaw. Boo demee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it jàngal ñu pour nu bàyyi xel kaddu. Moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmul axir falyaqul xayran aw liyasmut. Waaw, yonent bi daan wax képp koo xamante ne gëm na Yàlla, gëm ne ëllëg dina teew ci kanamu boroomam bés penc, nay wax yiw wala boog mu noppi. Waaw, am ñu ko firee ne nay wax yiw te noppi. Waaw, ñaar yëpp boo ci jël baax na. Boo mën lee wax yiw daal, tëjal sa gémmiñ. Boo waxee yiw ba noppi it, tëjal sa gémmiñ. Boo ci jël baax na. Waaw, ñii noonu lañ ko firee, ñii firee ko nele, ñii nañ waaw, fal yaqul xayran, nay wax yiw, aw li yasmut, wala boog mu noppi. Ñeneen ñi neen fal yaqul xayran, nay wax yiw, aw li yasmut, te noppi. Waaw, insha Allah. Moo tax laa yanbaghi an yatakallam ila iza kaana alkalaam xayra wa huwa allazi zaharat lahu maslahatuhu, wa mata shakka fi zuhuri almaslaha fala yatakallam. Waaw, xadis bi boo ko déggee dëgg-dëgg, te mooy kàddu yiw bu génnee njariñ la war a jur. Waaw, waaye bu fekkee kàddu bi nga nar a génne mënul jëriñ njur, mënul jur intérêt général, bu ko nopp, bu ko wax, noppil, noppil. Waaye bu fekkee kàddu bi ngay génne nag intérêt la, yow mi koy wax, ki koy déglu, ki dégg kàddu bi yépp dana ci jariñu, waxal. Waaye bu génnee rek am ku ci dul gis boppam, yow mi koy wax sax mënoo si gis sa bopp, doo ci am benn njariñ, benn importance, noppi, bu ko wax. Moo tax imam Shafi radiallahu anhu daan wax ne: iza arada alkalaamu fa alayhi an yufakkir qabla kalaamuhu, fa in zaharat almaslahatu takallam, wa in shakka lam yatakallam. Imam Shafi dafa wax, daan wax ne rahimahullah, bu fekkee da nga bëgg wax, na nga xalaat bu baax balaa ngay wax. Waaw, balaa ngay génne kàddu gi, xalaatal bu baax, réfléchiral bu baax. Boo réfléchiré ba mu feeñ ne kàddu gi de bu génnee jur njariñ, nee na waxal. Waaye boo réfléchiré ngay gis am sikk sàkk ne kàddu gi kat yaa ngi ciy sikk sàkk ndax dina jariñ, nee na noppil. Waaw, noppil. Ah, loolu de Sénégal war nañ ko jàng. Waaw, avant de parler ñu réfléchir, xalaat ndax kàddu gi bu génnee njariñ lay jur. Bu ñu amee benn doute, benn sikk rek ne bu génnee rek am ku mu blessé, ñu noppi. Loolu war nañ ci jàng. Waaw, Ñu delluwaat ci xadis bi rek nga xamante ne yonent bi waxoon na ko sànq, bi ñu waxoon sànq, te mooy bokk na ci li rafetal lislaamu nit ki lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko. Waaw, mais boo duggee ci réseaux sociaux yi, dangay gis nit kuy commentaire di wax, te la muy wax amul ko benn njariñ, du ci gagner dara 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 dara, perdre du temps. Te mbokk yi, temps dafa cher, temps dafa cher. Jël une heure de temps di saaga ay gor, une heure de temps di wax lu ñaaw di ko teg ci ay gor, di xas gor yi, di saaga yaayu gor yi, di saaga bàyyi gor yi. Loolu war nañ ci bàyyi xel. Dama dégg sëñ Cheikh mu wax benn wax bu yéeme, mu wax ne dafa am benn mbokk mu doon waxtaanal, kooku ne ko bu ñu deful ndànk géej gi dina nangu Cap-Vert, te li koy sabab mooy kàddu yi ñu ñaaw yi ñuy teg ci gor yi. Si lay nettalee ba wax ne nit kiy sëy ak ndeyam bi ko jur, nee na bàkkaar gënu ko rëy, waaye ki toog ak jabaram tudd gor rekk wax lu ñaaw, tudd gor teg ci lu ñaaw, nee na bàkkaar boobu moo gën a garaaw bàkkaaru kiy tëdd ak ndeyam. Waaw, ma ne jàng boobu war nit ñi war nañ ko jàng. Gor bu la deful dara, waxu la dara, séquloon dara, nga xëy def live teg ci moom kàddu yu ñaaw, kàddu googu nga teg ci der boobu, bàkkaar boobu moo gën a garaaw sax kii tëdd ak ndeyam. Pour wax la kon teg kàddu ci gor ni mu bone. Waaw, waaye nag ñu dem ba ëllëg, résultat bi nag ëllëg la, parce que kàddu boo teg gor lu yiw loo am ñu jox ko ko. Kàddu boo teg gor bu ñaaw boo teg gor, loo jaamu Yàlla lu yiw boo am ñu jël ko jox la ko. Moo tax nitu Yàlla yi bañ ci àggee ñu leen di teg yenn kàddu yi, dañuy joxe seen ginnaaw, ginnaaw a ngoog Yàlla jox leen. Waaw, ginnaaw a ngoog Yàlla jox leen. Waaw, maanaam ginnaaw gi boo ci tegee lu ñaaw sa ngànte lay doon. Waaw, te it ñu def très attention. Waaw, ñi nekk ci réseaux sociaux yi nañu def très attention. Waaw, xam nga dafa am ay der yoo xamante ne yaram yoo xam ne Yàllaa leen tooke. Waaw, Yàlla moo leen tooke. Moo tax boo ci tegee kàddu rek yàqu abadan. Mais li ci garaaw mooy yàqu bi du yem ci yow, mais loo jurati di nga ko yàq. Moo tax mbokk yi, làmmiñ bu sawar jarul yenn yi, làmmiñ bu sawar jarul, làmmiñ bu sawar jarul yàq sa dund, yàq sa dund njaboot. Waaw, goru Yàlla ko xam ne defu la waxu la, nga yëkkati kàddu bu ñaaw teg ci deram, nga yàqu abadan, waaye loo jurati mu yàqu. Loolu làmmiñ bu sawar mbokk yi jaru ko. Waaw, moo tax bokk na si daal lii tax lislaamu nit ki rafet, lépp lu ko amalul njariñ ci wax na ko bàyyi, lépp lu ko amalul njariñ ci jëf na ko bàyyi. Loolu daal bokk na ci lii rafetal lislaamu nit ki.
Waaye làmmiñ it dafa am lu ñoo tuddee afat, ñaari afat. Wa fi lisaan afataani azimataani. Waaw, afat bu jëkk bi mooy alkalaam bil baatil. Afat bu ñaareel bi asukut anil xaq. Dafa am ñaar yu bon yu nekk ci kaddu, ci làmmiñ. Bokk na si ji ñaaw ñaaw yi nekk ci làmmiñ mooy wax lu dul dëgg, wax neen. Ñaareel bi mooy noppi ci dëgg. Ñaar yëpp benn baaxul si.
فجلت فجبت البيد من كل
Waaw, ñaar yëpp baaxul. Mooy kii wax te li muy wax yëpp dara du ci dëgg, waaye kii noppi yëpp gis dëgg gi yëpp noppi it, kooku it baaxul. Moo tax fal saakit anil xaq seytaan axras. Waaw, moo tax ñu ne ki gis dëgg noppi, kooku seytaane bu muuma la. Waaw, seytaane bu muuma la. Waaye aasa lillah, mooy na Yàlla. Mara hypocrite la, madaahiya flatteur la. Waaw, boobu benn baaxu ci. Waaw, bu dee wal mutakallim bil baatil seytaanu naatiq. Xam nga kële noppi ci dëgg, kooku seytaan axras, kooku seytaani bu muuma la. Waaye ki nga xam ne nag moom dafay addu mais la muy wax yépp ay nen la, kooku nag seytaane buy wax la. Waaw, moom it mooy na Yàlla. Waaw, wa aksarul basar munxarif fi kalaamihi wa sakutihi bayna hazayni naway. Waaw, moo tax nit ñi li muy bari bari yépp, bari na ci nit ñi, bari na ci ñaari kuréel yi moo nekk ci li ëpp ci nit ñi, li ëpp ci nit ñi laa wax, ñaari kuréel yi ñoo nekk seen biir: assaakituuna anil xaq wal mutakallimuuna anil baatil wal mutakallimuuna bil baatil. Waaw, nit ñi ñaari kuréel yi bari na seen biir lool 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 lool, te mooy ñi nga xam ne dañuy gis dëgg gi duñ ko wax, waaye ak kuréel bi nga xamante ne ñoom nag lu ñuy wax yépp neen la. Waaw, lu ñuy wax yépp neen la te duñu noppi, waaye saa nu ñu waxee rek wax lu dul dëgg. Waaw, waaye ñi ne ci diggante bi nag, ci diggante ñaari kuréel yooyu nag, Yàlla nañu Yàlla boole, mooy ahlul wasat, kaffu alsinatum anil batil wa atluha fi ma yaudu alayha nafa. Waaw, yal na Yàlla boole ci ñooñu, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci diggante ñaari kuréel yooyu, bokkuñu ci ñii, bokkuñu ci ñii. Ñooñu nag téye nañu seeni làmmiñ ci lu dul dëgg, waaye nag saa yu ñu waree wax lu war a jariñ, lu war a nekk dëgg, yëkkati nañu seen làmmiñ. Yal na Yàlla booyal ci ñoom. Kon nag ya ayyuhal ixwa, ittaqullah waxfuzu jawaarikum an. Waaw, kon nag mbokk yi, nañu ragal Yàlla, nañu dëgg ragal dëgg-dëgg Yàlla, te nu moccandiku sunuy cër, rawatina sunu làmmiñ. Waaw, rawatina sunu làmmiñ. Jële nañu ci Abi Saïd al-Xudri radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: iza asbaxa Ibnu adam fa inna al a'daa kullaha takaffaru lisaan Fa taqulu ittaqillaha fiina fa innama nahnu lak wa in astaqamta istaqamna wa in awajta awajta. Ñu jëlee si Abi Saïdul Xudri mu wax ne yonent bi nee na cër yépp bu ñu xëyee dañuy fooglu ki nga xamante ne mooy làmmiñ. Waaw, dañuy ñëw ci moom, cër yépp ñëw ci làmmiñ na ko ñun de, dañuy ñëw ne ko ñun de dañu lay ñaan yow làmmiñ nga ragal Yàlla. Waaw, ragalal Yàlla si nun. Waaw, ndax ñun ñii si yow lañu aju. Cër yépp ñooy ñëw ci làmmiñ na ko làmmiñ, saa yu ñu xëyee cër yépp dañuy dem ci làmmiñ na ko làmmiñ ragalal Yàlla si ñun. Waaw, ndax ñun ñëpp dañu aju si yow. Jàppal ne bés boo jubalee rek ñun ñëpp dañu jubal, waaye bés boo dëngalee rek ñun ñëpp ñu dëng. Kon mbokk yi, làmmiñu ngoog muy mbir mu am solo. Waaw, moo tax Seydina Abu Bakr radiallahu anhu daan wax ne lu ma dugg rek moom moo ma ci dugal, moom làmmiñ, moom Seydina Abu Bakr. Moo tax danga daan xëcc la daan tee xëcc làmmiñam ba bët yi xonq. Ko laajee waa sang bi lii nag, mu ne lu ma dugg rek làmmiñ ma ci dugal. Waaw, moo tax bokk na ci moom làmmiñ min azami asbaabi duxuli janna. Waaw, bokk na ci sa làmmiñ, bokk na ci li mën a sabab nit ki dugg aljanna. Waaw, si kaw iza xafazuhu saahibuhu min assuui wa jaaluhu ratban min zikrillahi taala. Waaw, nit ki de bu wottoo làmmiñam ci yu ñaaw, waaye mu jël làmmiñam saxal ko ci tudd boroomam, ci jàng alquran, loolu mën na ko yóbbu aljanna, mën na nekk sabab ci dugg aljanna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne man yadmana lii ma bayna lihyayhi wa ma bayna rijlayhi admana lahu aljanna. Yonent bi daan wax ne ku ma garantil ñaar yi nekk sa diggante tuñ yi, ma garantil la, ak ñaar yi nekk sa diggante tànk yi, ma garantil la aljanna. Maanaam ku ma garantil làmmiñ bi nekk sa diggante ñaari tuñ yi ak sa awra bi nekk sa diggante ñaari tànk yi, ku ma ko garantil man yonent bi ma garantil la aljanna. Waaw, waaye moom làmmiñ it ni mu nekkee sabab pour yóbbu nit ki aljanna, noonu la nekkee it sabab pour dugal nit safara. Waaw, kazalika min azami al asbaabi duxuli naar. Waaw, iza lam yuqayiduhu saahibuhu bi ahkaami sharia. Waaw, bu fekkee ne nit ki tënkul làmmiñam, tënku ci sharia, lu mu warul a wax mu bañ ko wax, lu mu war a wax mu wax ko. Bu fekkee ne nit ki tënkuwul ci loolu daal, na jàpp ne boytal làmmiñam, te bu boytalee làmmiñam, làmmiñam yóbbu ko safara. Wa tax an Abi Hurayra radiallahu anhu xaala suila rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an aksaru ma yadxulu nnaas aljanna, xaala taqwa Allah wa xusnul xuluq. Wa suila an aksaru ma yadxulu nnaas annaar, xaala alfam wal farj. Ñu jëlee ci Abi Hurayra mu wax ne laaj nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Lan moo gën a bari li dugal nit ñi ëllëg aljanna? Mu ne ñaar de bokk na li bari nit ñi di tax nit ñi bari dugg aljanna: taqwallah, ragal Yàlla, wa xusnul xuluq, ak jikko yu rafet. Ñu laaj yonent bi lan moo gën a bari li yóbbu nit safara? Mu ne gémmiñ ak pey. Waaw, bari na ñu dem ëllëg safara, lañ fay yóbbu seen gémmiñ wala boog seen pey. Waaw. Kon mbokk yi, làmmiñ a ngoog nekk xéewal, nekk xéewal bu am solo, xéewal boo xamante ne wax dëgg Yàlla am na njariñ ci dundu nit, mën dimbali nit ci wàllu jaamu Yàlla, waaye it mën ko yóbbu aljanna. Ko defee, tabarakallah, Seydina Ali radiallahu anhu daan wax ne inna lisaanul mu'min min waraa qalbihi wa inna lisaanul munafiq min waraa lisaanihi, li anna al mu'min iza arada an. Waaye bu dee naafexe bi nag, moom kàddoom mu ngi ci ginnaaw làmmiñam. Waaw, moom daal amul lu ko càmbar, bu kàddu gi ñëwee rek mu wax. Waaw, jéemu la xam li mu wax baax na wala baaxul. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne la yastaqima imaana abdin xatta tastaqima qalbuhu, wala tastaqima qalbuhu xatta yastaqima lisaanuhu. Yaani anna lisaan l insaan taabia iqtiqaadat, fa in kaana muminan nataqa bi sidq wal xaq, waaw, wa xaala ma aqtaqada al qalb, wa in kaana munafiqan xaala ma yanaalu bihi arduhu alxabiis, li anna lisaanuhu taabiu qalbuhu almarid. Yonent bi daan wax ne jullit ngëmam du jub mukk lu dul ne xolam moo jub ba pare. Waaye mu wax ne xol bi du jub mukk lu dul ne làmmiñam dafa jub. Maanaam li mu bëgg a wax mooy làmmiñu jullit dafay topp pas-pasu jullit bi. Bu fekkee jullit bi ku dëggu la, kuy wax dëgg la, pas-pasam lu dëggu lay doon, xolam lu dëggu lay doon. Waaye bu dee naafeexa bi nag, moom la muy wax ci xol bi bu fa jógee day fekk ne du lu dëggu, ndax xolam xol bu feebar la. Waaw, moo tax kàddoom li ci ëpp ay fen lay doon ak kiñaan lay doon. Moo tax ñuy sopp ci jullit bi mu bañ a fexe ba bañ a bokk ci ñetti ñeenti ñi, mooy an la yakuna sarsara. Jullit bi ñu ngi koy ñaan mu bañ a nekk koo xamante ne làmmiñ bi dafa dog, am wax guddi wax bëccëg. Waaw, laa aqula kull ma tasma. Ñu ngi ñaan jullit bi bu mu bokk ci koo xamante ne lu mu dégg rekk wax. Waaye it ñu ngi ñaan jullit bi laa takuna kaasiban, bu mu nekk koo xamante ne fen rekk lay def. Ngeen baal ci kàddu bi. Waaw, wa ixtiraamu kalimatihi muayyan.
Na bokk na fexe it ba wattu làmmiñam, wormal làmmiñam. Waaw, waaye it laa aqulu kullu ma kunta aqtaxidu xusuusan in kaana yumkin an yaddur. Waaw, mu bañ a bokk it koo xamante ne lu mu gëm rekk wax noonu. Waaw, donte jàppandal na li nga gëm, mais bu fekkee li nga gëm du dëgg, donte du la lor sax, bu ko wax. Mu mel ni daanaka yegg si nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi. Du ñu tëj te du ñu sant sunu mbokk mi ñu nekkaloon te muy Cheikh Ahmed Tidiane Sy technique bi, di ko gërëm bu baax ci liggéey bu rafet bi incha allah. Waaye ñu ngi nuyu it sunu directeur Sëriñ Babacar, tabarakallah, yal na Yàlla guddal fanam, jàppale ko, di ndokkeel ñëpp nag ci gàmmu gi, tabarakallah. Fu waay gàmmoo rek, yal na Yàlla defal la yiw, yal na Yàlla defal la leer. Ñu ngi ñaan leeru yonent bi Yàlla bu ñu raw, comme niñ ko waxee woon ci waxtaan yi weesu, Sénégal ëttu yonent bi la, Yàlla nañ ko muurloo, Yàlla nañ ko barkeerloo incha allah ci barkeem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee rek yi ñu jëlee ci gàmmu yi, ko defee ñu defaat yitte rek, nafaraat, jàngat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngat ay jikkoom, jàngat ay doxalinam, jàngat ay tërinam. Loolu mooy li nga xamante ne mooy importance su gàmmu. Waaye dem lekk naan ñibbi sa rek taxul gàmmu jóg. Ko defee bu ñu demee orienté nañu, surtout kilifa yi wax nañu ci wàllu réseaux sociaux yi, nañ ci bàyyi xel. Kaddu yi ñu def ci réseaux sociaux yi, li xew ci réseaux sociaux yi ñaaw na. Ko defee ñun ñëpp ñu delluwaat rek, bàyyiwaat suñu bopp xel. Loolu moo sababoon tey ñu jël waxtaan yi nga xam ne dafay dellu ci xifsu lisaan. Ko defee ñu ngi gërëm ñëpp, képp ku yeewoo Jobaas ñu ngi lay gërëm di la sant. Mbokk yi di woote wax dëgg Yàlla di wane seen cofeel, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Suñu mbokk Nder nag fay fële ci Njuxaan, mook rakkam ak Malick, suñu baay fële ca Babaak, suñu nijaay ca Babaak, suñu baay Ndaay, suñu nijaay Adama ak suñu doom bàjjan boobu di imam Njaw, tabarakallah, njabootam yëpp ñu ngi leen di nuyu incha allah, bàyyiwuñu kenn. Suñu mbokk waa Taateen, tabarakallah, di leen jaale ci dëj yi passé, tabarakallah, di nuyu ñëpp macha allah. Fàtte ñu suñu mbokk waa Sange, suñu wàccu mbokk waa Jungaan, tabarakallah, ñu ngi nuyu ñëpp ñëpp, tabarakallah, di ñaan Yàlla nangul ñu suñuy jaamu, di ñaan Yàlla feebar bi lëmbe àdduna Yàlla na ko fi Yàlla jële, lancé bi mu ne Yàlla na Yàlla continuer incha allah ci barke yonent bi. Di wax rek wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.